Baara, wax ak alal ñooyam. Su demul ci àllarbay sëñ bi, dina dem ci dibéeri Firawna. Sénégal amati na ndam. Alxuraan duggaat na biir këram, jigéen it waneeti na ab cëram ci bi jamono yàqoo. Saa yoo jàppee ni mbër yëpp naax saay nan, jant ne dàng boo dul xam fan lay jugee. Ku doon topp garabu diine, boo ñëwee Sénégal fekk fay reen ba mag ba. Sama góor ga neewoon na Yàlla day li ma gis mu am ko Sénégal, amu ko ci meneen réew. Ñu bëri di ko sikki saaka ak di ko diingat, te dunoo xamul yàqu wax ba. Baara, ndaw li juddu fekk lépp mat ak ndaw li juddu war a mot lii lépp bokkuñu yoon. Yan bi bu diisee ñi ngi ci bëgg a génn la, yoon bi bu tiisee ñi bëggul nga génn si la. Saa yooyu dox ba xamatoo fi nga jëm, fi nga taxaw na doon sa tàmbalimaawu yoon. Man nga defaraat sa àdduna te du yegg si bis bi nga juddoo. Maçon bi dina réparer bâtiment bi te sax du laal fondement bi. Boo xamee fi nga jógee ak li la tax a jóg, fi nga jëm du la jaaxal. Nit ñi buñ xamul fi nga jëm xas la, te yaayun xamee fi nga jëm yàqal la. Àdduna nag suwaa la, yaay tànn doon kiy xase wala nga tànn doon ki ñuy xas. Baara, boo laajoon suuf li mu gën a ragal, dina la wax nit ñi dëkk ci kawam la. Yàlla yabaloon na muslekat bi ci kaw suuf, waa suuf di ko musibaal. Bañ ci Yàlla baaxal te ngeen dëkk, Yàllaa koy yégal wàcc la yow mi ko bañ. Mi ngi mel ni jant bi génn, ab xaj taxaw di ko baw, day baw ba sonn rek waaye mënu ci dara. Nekkal ci sa ruux nga jàng fa sa moroom ak sa boroom. Ndegam li nga dund moo raw safara, xëy na borom bi dina ci wis saafara. Nit ñi boo waxee ñu sàqami la, te it boo noppee ñu warax la. Mënuñu laa sàkk waaye mënal laa sànk. Saa yuñ jéemee ci yow mu sotti, dafa fekk mu neex Yàlla, te it lu neex Yàlla lu nekk dafa gën ci jaam bi. Àdduna moo bisaaloo comme ndox mu taa, même boo xuusul tamit ñu tisal. Baara, ku rey tabaxkatub jàkka rey nga masob Yàlla, ku màbbu jàkka màbbu nga néegu Yàlla. Sénégal mooy financé ab caaxaankat, daaneel nitu dëgg. Dañuy denc dëgg seen roni tànk, yëkkati neen ba mu tiim leen. Lu mu yàgg-yàgg ay neen day mujj daanu rek, dëgg mooy féete kaw. Boo nekk ci dëgg dina néew ñu la bëgg, dina néew ñu la jox bopp, waaye bu mu tax nga décrassé wu. Képp ku bëgg a baare dëgg, dafa mel ni nga nekk ci yoon bu saxaar di jaar, day mujj jaar sa kaw rek jàll. Dëgg sémmiñ la, dina gor reeni caaxaan yi nekk ci kaw suuf. Gémmiñu dëgg soriwul ñu ko bëgg a dégg, dafa tiim nopp ñu bëggul dégg dëgg. Ki engagé armée du dellu ginnaaw, képp ko engagé ci dëgg da wóoru la, ak lu dëgg néew néew doole. Baara, xam naa ni jamono yëngu la baaxoo, waaye saa yi yëngoo na sa xel dem sa dal ga ba buy dem du la yóbbaaleel dara. Luy raam fépp fu mu tarxiisee, ku war gileem war a mën a def ndànk. Ëf nag sondeel lay fay, waaye jant bi ngelaw daf koy yokk doole. Saa yooyu dund te kenn opposé wul ci sa kanam, jéem laa yàqal wala mu jéem laa gàllankoor, laajal Yàlla lu tax mu sàkk la, ndax moom mi la sàkk sax am na iblis ci kanamam. Ki tax ñu sàkk nit ñi, niti boppam ñoo ko doon bundu xatal, moom ak nitam. Mu jël ay nitam yóbbu najas ci nit ku maandu. Moo xam góor nga wala jigéen nga, moo xam ki lay gàllankoor góor la wala jigéen la, waaye saa yu nit taxawee pour gàllankoor la, na nga xool ci Yuusufa ak mu jëm ak fi mu tàmbalee fi mu yegg.